Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, ñu ngi wax ci turu daayira sëti Alxaaji Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke Fadilu yëpp. Te wax ji mooy tënku ci ndigal rek, ndax ku ne xam na xew-xew bi am ci réew mi yëpp ak bitim réew, ba tax na ñu dakkal xew-xew yu baree bari yoo xam ne waroon nañ ko amal ci biir réew mi, rawatina fii ci Touba. Ñu jot ci suñuy kilifa ndigal ni bis bi nga xam ne daan nañ ko gàttandoo màggal gi, muy conférence bi nga xam ne daan nañ ko def at mu jot, mu dëppoo ak le 19 mars, dañ koy dakkal ba amaat suñuy ndigal yi kilifa rek. Te di sàkku képp koo xamoon amoon nga pas-pasu ñëw ci bis bi, foo nekk rek ñu ngi lay sàkku nga ñaanal Alxaaji Mouhamadou Lamine Baara ak ñaan ci réew mi, mbas mi ak balaa bi jóge fi ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.